Benn gis-gis wala xam ci loo xamante ne ñun xamaguñ ci woon. Coow li nga xam ne jamono ji moo topp kii di Dieyna Baldé, nekkoon ca seen Petit Gallé, doon doomu Kolda ni yow. Ñu gis coow li nga xam ne toppoon na ko diggante moom ak Diop Iseg, mu jóge ci problème boobu dalaat ci beneen problème digganteem ak Bril. Xale bi, lan moo ne ci moom?
Xale bi, bi ma xoolee ay mbiram, bi ma sàndee pétaaw bi, ñeenti pétaaw laa sànni. Pétaaw yëpp dafa dëpp. Loolu li muy signifier, maanaam si suñu wàllu pouvoir, dafa am ay àndandoor yu soxor yoo xam ne ñoo wër maanaam jëmm ndaw soxna si.
Dieyna Baldé.
Maanaam Dieyna Baldé moom si boppam, yaramam bi dafa am ay jinne yoo xam ne ñoo dëkk si biir yaramam, si di deretam bi. Boo ko gisee ne da nga koy dafay sopplu na, da nga koy bëgg lool, waaye boo demee ba jëflante ak moom, da ngay commencé am ay gàllankoor, parce que rab yi ne ci moom moo soxor. Moo tax dafay am ay problème rek, ci ay problème rek la koy dugal. Par exemple sax rab bi dafay naan deretam bi. Muy jékki-jékki, moo tax muy jeex noonu. Kii dafa ñaan Yàlla, foog ñu tuural ko.
Moom Dieyna.
Waaw, Dieyna bu ñëwee dañ ko war a tuural cabri noir, maanaam béy bu ñuul kukk la ñu war a rey. Jox ko maanaam pouvoir yi, jinne yi accepté, ñu xool fan la jinne bi miine ci yaram bi. Ñu naan, mu naan loolu deret rab bi ba mu naan ba mandee. Buñ paree, am na ay incantation yu war a def. Ñu jëlee ko ci moom. Sinon rek, bu ko deful rek, dafay gën a dellu ginnaaw rek.
Kon tolof tolof yi nga xam ne moom mooy dal ci moom, ñu ci bari nag jàpp ni tayeef la ci moom. Xale bi moom moo ko bëgg a defee, moo ko bëggee noonu. Kon su ma la déggee, Kounkandé, du tayeef, mbir yoo xamante ne day ñëw ci moom te tay ko.
Dafa nekk maanaam esprit, les mauvais esprits yi nga xam ne ñoo nekk ci moom. Ñooy def loolu, mais du moom ci boppam bi, maanaam jëmmam ci boppam. Xam nga doomu aadama boo gis rek am na ay àndandoor. Léegi nag am na ay àndandoor yam, àndandoor yooyu baaxuñ, ay àndandoor yu bon lañ. Buñ nekkee sa yaram bi rek, ñoo koy defloo pareen saa bêtises yi. Mën na jékki-jékki rek toog rek, maanaam du wax kenn rek mer wala mu yuuxu. Def benn genre yuuxu bu ngande wax, yaakaar ne moom la, fekk du moom, esprit bi mooy def loolu. Wala mu jékki-jékki rek di jàppante ay nit, wala di xeex, di mer nit yooyu, wala xolam bi di tàng. Wala mu jékki-jékki rek maanaam tëdd feebar. Jinne bu ne si moom moo soxor. Loolu nag ay mbokkam moom dañ si war a jóg dindi ko. Mu deñ. Am nañ si nag maanaam secret boo xam ne moom dañ koy liggéey. Yaa ngi dégg, mën nañ koo traité maanaam si 3 fan, 3 jours. Maanaam bu ñëwee dañ koy traité normal. Xool fan la rab bi miine, fu mu toogee ci yaram bi, parce que dafay dox si deret bi. Ñu dindi ko ba mu set wecc, mu nekkaat ci jàmm. Bu deful loo rek du am jàmm. Kon maa ngi koy conseillé at ay njabootam, famem, ñi ko xam ne ñoo ko wër. Nañ jug ci boppam, parce que li ne ci moom dafa garaaw. C'est très dangereux, mën na koo rey sax, waaw.
Loolu doy na waar de.
Oui, il peut créer la mort. Mën na koo rey parce que esprit bi dafay def benn genre vengeance ci jëmmam ci. Da koy détruire, di ko yàq, di ko yàq. Même sax benn milliardaire bu ñëwoon léegi yëkkati alalam jox ko pour bëgg a jëflante ak moom, bu demee ba ci biir dafay yàquwante kooku. Lu mu dugg mu yàqu. Affaire da koo tëj. Maanaam foog ñu désenvoûter ko. Il a été envoûté par les mauvais esprits, par les mauvais sorciers. Donc maa ngi interpellé ñi nga xam ne ñoo ko jege. Buñ ko indee, danaa ko faj gratuite. Defal ko cadeau, parce que je suis un citoyen sénégalais. Voilà, c'est comme ça. Je suis là pour aider les Sénégalais et les Sénégalais. Je ne suis pas là pour être les ennemis contre les Sénégalais. Non, non, moi je suis pas votre ennemi, Kounkandé. Moi je suis votre frère. Am naa fi ay grand frère, am naa fi ay sœur, am naa fi ay oncle, am naa fi ay papa, am naa fi ay rakk. Kon man du ma ñëw maanaam di noonoo samay frère. Kon yéen ñëpp nekk leen ci jàmm. Wax nañ leen bunt yi ñëw na. Bu ngeen ñëwee ngeen jëriñu. Bépp xam-xam bu ngeen soxla, ñun yor nañ ko. Wasalaam. Léegi nag maanaam waa Seneweb moom dañ koy beral loxo. Ñu yëkkati télé bi ba mu jóg ci kaw.
Waa Seneweb. Ni mu yéegee nii danga koy gën a yéegal.
Dañ koy yéegal ba mu gën a.
Mënta ñàkk.
Ñëpp di ko seen.
Mënta ñàkk. Balaa ñuy jeexal ci mbirum Dieyna yi, gis nañ coow bi nga xam ni am na ko ak Bril, di producteur am, di copain am, ak lu ci bari. Ñu ci bari sax li ñu wax ci commentaire yi d'après sortie bi ñu def mooy Bril na ko takk soxna, jàppale ko. Ñoom ñaar, nan nga gisee seen sëy? Su fekkoon sëy war naa dox seen diggante, est-ce que seeni rawaan ànd na?
Bon, bi ma xoolee maanaam seen tabiya yi, seen biddiw yi, biddiw xale bu jigéen bi, boo xoolee moom ci ndox la ne. Borom wërsëg la. Waaye ku góor ki, boo xoolee biddiwam bi, moom ci suuf la ne. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee ndox bu sottee suuf mën na koo dékku. Kon ñoom ñaar mën nañoo ànd. Waaye nag dafa laaj foog ñu def ci ñaan. Ñu ci deful ñaan rek du dem.
D'accord.
Danañ am ay gàllankoor, loolu mooy gàllankoor, waaye ñoom ñaar ànd nañ. Non, damaa ne suuf ak ndox, ñoom ñaar ànd nañ. Gisoo tey suuf loo ko dénk daf la koy jëmbat ay ful. Kon suuf mun naa dékk lu ne, waaye safara dafay yàq.
Kon ñoom ñaar bu ñu sëyoon, seen sëy mën
Seen sëy mën naa dox, waaye moom foog mu ànd ak ñaan Yàlla. Foog ñu ñaan ci. Buñ ci deful ñaan Yàlla rek, après maanaam rawaan bi, rab bi nekkee ci xale bu jigéen bi dafay jël vengeance contre ku góor ki, da koy sonal. Boobaa mun naa tëj ku góor ki wala mu yàq, détruire alalam. Loolu na ci bàyyi xel, na def ñaan ba pare ci digganteem ak ndaw si. Lu ne si ndaw si mu dindi ko ba pare, mu doog a sëy ak moom. Sinon ànd nañ, seen biddiw yi ànd na, waaye nag li ne si ndaw si dafa soxor ba xam ne mun naa détruire ko góor ki. Kon ku góor ki na def attention bu baax a baax.
D'accord.
Voilà.
Pour terminer, Kounkandé, ginnaaw coow li nga xam ne am na fi, xarum géej géej, Kounkandé wax na sax ci sotteem bi mujjee def ko dafay faj sida, feebar boo xamante ni nee nañ médecine mënu koo faj, di nga ko faj ci say fétiche. Tey est-ce que mën nañ xaar Kounkandé tey mu mën a amaat confiance ak considération sénégalais yi? Ndax quoi qu'on puisse dire, da nga leen diggoon xarum géej, xar géej ga amul. Ñii ne dañu soxlawaat date ndax faaw Kounkandé par force mu xaj xar géej gi. Est-ce que considération bi la sénégalais joxoon ak buzz ba fa nga ko téewoon mu ngi ci yow ba tey, Kounkandé?
Maa ngi ko téye ba léegi. Fu ma wàccee si mbedd yi, gars yi dañuy ñëw: "Yaa fi ne, ñaanal ñu Yàlla." Bi ma wàccee aéroport ba léegi, 17 safar mu ñëwee ba léegi, fu ma wàcc gars yi dañ may ndokkeel, di ma ñaanal Yàlla. Ñu yëkkati seen teraanga di ma jox. Bon, j'ai amené le médicament du sida. Si quelqu'un il a la maladie, le VIH, le sida, pouvez l'amener chez moi, ma consulter ko gratuitement, mu gis résultat bi.
Yaa ko wax.
J'ai déjà composé ces médicaments, ça y est là. J'ai amené ça. Ça y est là. Il est chez moi, ces médicaments du sida. Koo xam ne am na sida, bu mu ko nëbb, na ñëw ci man, ma faj ko, ma guérir ko.
Kon kañ loolu njariñ la pour Afrique bi yëpp. Ñu feebar sida kenn
Voilà, c'est comme ça. Su ma ko yor woon, dama naan mënuma ko, aw ma ko. Mais maa ngi si préciser, maa ngi si insister parce que j'ai ce médicament là. Voilà.
Xarum géej gi fu mu toll, dañ koo bàyyi?
Dañ ko reporté comme kilifa yi ñaan nañ ma. Waxuma ne maanaam defuma ko, dama ne ko reporté comme maanaam événement lamb yi ni ñu ko reporté.
Koo puus.
Dañ koo pousse. Léegi nag maanaam toutes les charges ak kilifa yi nga xam ñoo ma wër, parce que man rek Kounkandé, man ama am ginnaaw, am nañu ne sama gannaaw ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ. Man du ma jóg rek def benn affaire. Léegi nag les grands charges dañ ma jox autorisation ne ma bu fu wax date bi, bàyyi leen nga reporté, nga ne nga reporté nga ko, ñuy tànn bés boo xam ne c'est un jour favorable, c'est pas un jour défavorable. Parce que boo xoolee même tam xarit bi passé, c'était un jour défavorable, le mercredi passé, parce que mercredi la tombaloon yomul ashura bi. Léegi nag jour boobu noonu, yomul ashura boobu noonu bi passé, mercredi bi, les grands esprits des eaux de la mer, jour boobu lañ doon jox maanaam femmes yoo xam ne amuñu doom, ci lañ leen doon jox pouvoir pour ñu am doom. Même jour boobu noonu sax, ñun buñ jugoon ñëpp, ful bi ñëpp ñu dem géej, rab bi dafay téye lépp, ndox bi teg lay def, dara du bouger. Léegi nag comme sénégalais yi ñun ñu ngi fi, dañoo reporter date bi. Léegi dañuy tànn benn bés boo xam ne c'est un jour favorable.
Bi baa boo tànnaatee bis bi, est-ce que ñun mën nañ cee jot pour joxe information?
Waaw, mais nag du yàlla de, bu ko génnee de, dañ koy ne téye.
Ba nga def ko ba pare. Nit ñi
Dañ koy téye, dañ koy téye ba nga xam ne maanaam des na 2 jours wala 3 jours. Waaw, nga lancé ko.
Ñu door ko.
Mais comme coow bi amoon nii, bëgguñ mu demaatee noonu. Dinaa la jox jour bi nga xam ne jour favorable, nga téye ko. Bu desee 3 jours, ñu jox la ndigal nga lancé ko. Boo ko lancé nag, maanaam ñu dem fa si foofu pecc bu ñu xool pecc bu gën a baax, ñu taxaw, ñu def lu ñuy def, ñu dem seen yoon, jeex na. Ba gars yi xam ne Kounkandé yor na xam-xam, yor na secret.
Da ngay changer géej gi ngay xaree, da ngay Soumbédioune ngay dem, wala da nga
Mën ba léegi mën nañoo dem Soumbédioune.
Wala da ngay dem Mamel wala
Waaw, bu doon mën nañoo dem Soumbédioune, mën nañoo dem IFAN, Institut fondamental des Afriques noires, am na espace foofu. IFAN. Foofu yëpp ay espace la, même là-bas corniche des Almadies, foofu yëpp géej la. Mën nañ taxaw rek, xam-xam bi yor na ko, maa ngi secret bi. Maa ngi secret bi. Léegi maanaam du affaire bi am na à suivre. Su ma ñëwaat à suivre moom la secret bi ne la lii mooy xat lii lii lii, boo ko defee def lii, boo composé lii, composé lii, composé lii, nga def lii. C'est ça.
À part xar géej gi, ban miracle lañ war a mën a xaaraat ci Kounkandé? Ndax xam nañ ni xar géej gi miracle bu rëy la, wax nga tamit faj sida miracle bu rëy la. Ban miracle lañ war a mën a xaar? Ndax date gi mënatuñu ko jox, xamaguñu kañ la, te nag Sénégalais dañoo bëgg nga defaatal leen loo xamante ni dara la, rawatina élection yi di ñëw, bu jëkk politique baa ngi fi, tey mbas maa ngi fi, lépp a ngi fi. Lan lañ war a mën a xaaraat ci Kounkandé?
Voilà, léegi miracle bi ñu war a mën a xaaraat, am na ay miracle yu bëri yoo xam ne indi naa leen.
Surtout benn bi am na moom, benn wane naa ko, mooy contre fusil. Damay takk gala bi, nga jël fetel ba mu dóoree dara dugg.
Maanaam tul.
Tulu fetel bi, waaw.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Am naa tamit maanaam loo xam ne tam si wàllu alal lay dox. Mën nañ toog Zeyna si sa télévision, ñu jàkkaarloo, mën a yow ma génne la million wala 2 millions sa kanam. Kontel la ma jox la ko. Loo xam ne dama koy laaj samay jinne, amul nag ay montage wala ay defar dugal fen, déedéet.
Maanaam dañ ko def direct.
Dama koy def direct ak yow, ma génnee flouze bu bëri sànni la ko. Préparé date bi nga jàpp ko, ñu ànd ak la délégation staff, ñu wàcc si terrain bi, ñëw wala karaama jommal la. Am na yeneen xarbaax yu ñu mën a def, lu ne mën naa ko def. Yow tàngalal sama yaram, ma jug yëngal foofu plateau bi. Lu ma neex mën naa ko def si plateau bi. Yaa ngi dégg? Am naa Mbir yi dafay ñëw.
Maanaam mbir yi day ñëw.
Am naa tam benn bant boo xam ne su ma ko sàndee mu nekk jaanu ñàngoor.
Ah.
Mais kooku dama ko lay dencal, yow laa koy won.
Loolu kañ mënoon nga ma koo indil fii, defal ñu ko.
Bant bi ñëwul, mi ngi kër ga, parce que programmé woon pour def kii bi, parce que loolu direct laa bëgg ñu def ko, moo tax télévision. Comme ni ñu ko defee woon DTV. Léegi nag DTV da ngay ñëw, ñu jàkkaarloo, yaa xool ban télé la. Ñu nga toog, ma toog, ñu waxtaan ba yaram bi tàng.
Mun nañ ko def Seneweb.
Waaw, mun nañ ko defee.
Ba sa kër taal lamp.
Voilà, Seneweb kon Waaw, kon mën nañ ko defee Seneweb.
indi régie bi, indi technicien yëpp.
Léegi nga taxaw, ma taxaw, ma jël bâton bi. Jàng lu may jàng, ma sànni, mu nekk jaan. Su ma paree ma téewaat ko, mu nekkaat yat.
Jaan googu moom, boo ko sànnee mu doon jaan, maa du lore.
Non, du laal kenn, parce que dafa am incantation yi ma def, door ko si bopp bi mu taxaw, du laal kenn. Sama ndigal lay wéyee, moo tax. Léegi su ma paree nag mun naa ko dóoraat, mu dóoree ma teewaat genn gi, mu nekkaat yat, ma jug dem sama yoon.